Lislaam sant mooy xar mi buñ ci mënee sàkk saraxe nañu ko def. Ñu baalonte àq nag, Alaaji Pap. Xuloo yi bari na, Pap. Waxante lu ñaaw yi bari na. Tabaski koo tongool du ngeen tuddante, jox ko loxo ni ko baal ma àq, ndax bis bi Yàlla jéggal la say bàkkaar. Pap, fi Sénégal toll ci waxante lu ñaaw ëpp na. Pap, réew mi da ngay dem ba mu yàgg da ngay tiit, parce que la Yàlla ni woon ku ko def ma alak dëkk, nit ñaa ngi koy def. Te mooy attaqué nitu Yàlla yi, di leen saaga. Yonent bi nee na képp ku attaqué nitu Yàlla, attaqué nga Yàlla guerre. Da ngay gis ku ne ci Facebook bi jàpp sëriñ si di leen daggal ay saaga, ndax lan? Kenn ñemeetu la wax fi réew mi toll. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy nee na nit dana saaga kilifa, àq ga topp ko ba ci doomam, mu am doom, doom ja am doom, ba ci ay sëtam, du ñu baaxle. Te nee na loolu sawar làmmiñ jaru ko. Sëriñ Cheikh Tidiane See ko wax. Nee na sawar làmmiñ àggul ci ngay saaga koo xam ne martabaam dana la topp ba topp say sët. Te am na ñoo xam ne, Pap, allahumma yi nu yàgg a wax ci seen kurus, ku leen daggal saaga te toogoo ñu jéggal la ko, dana la topp ba ci say sët sëtaat. Billahi wal kitaabi. Am na ñoo xam ne romb jàll la. Am na am Yàlla nee na inna lillahi ibadun ida aradu arada. Am na ci wali yu Yàlla yi ñoo xam ne bu ñu nee Yàlla alu, Yàlla ni alu, dañuy jot Yàlla, dañuy wax ak moom. Kooka nag boo ko dee saaga, Pap, luy tooy ci yow lay jóge. Nañu delloo si waat xel yi, xam ne du ñu ay baahima, ay nit lañu. Xel bi ko Yàllay jox nit xalaat a tax. Bul topp sa xol bii, topp li la naqari ak poñetum àdduna mii, nguuru àdduna yi nga xam ne day jeex. Kenn xamul da nga toog wala doo toog. Kenn xamul kii falu ëllëg, Yàllaa ko xam. Lépp loo cay wax na rafet, ndax ëllëg da nga fiy jóge. Ku wét ci sa bàmmeel da nga xam kanay Yàlla. Kaddu yu ñaaw yi ñuy jëmale ci kilifa yi nañ ko moytu, ndax wali yu Yàlla yi kat Yàlla da leen a bàyyi xel de. Ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Saaga Oustaz Modou Fall amul problème. Saaga Oustaz Pape Hann amul problème. Saaga Pape Cheikh Diallo amul problème. Waaye gaa yi Yàlla yi, Pape, ku juum ba di leen saaga ndax àddina bii, wallahi alazim dana la topp ba ci say sët sëtaat. Nañu rafetal kaddu yi ñuy jëmale ci kilifa yi. Réew mi xàmmeetoo kenn. Amul ku nu jombale nag seeni saaga, ku wax ñu saaga la. Waaye ku xamoon la ma xam day wala nga xàmmee nit ñi, am na ñoo xam ne doo leen saaga.
Yow mbaa borom xam-xam nga léegi.
Am na loo xam ni, Pape, ku koy def na nga ko bàyyiwaat xel. Ñëpp yamuñu de. Serigne Cheikh Tidiane Sy dafa waxoon bërki démb ni Seydil Hadji Malick mii, ñu ne waaw, mu ne mooy sama maam. Serigne Babacar Sy mii, ñu ne waaw, mu ne mooy sama baay. Waaye martabay Serigne Babacar Sy bokkul ak martabay Seydil Hadji Malick.
Dëgg la de.
Ñu ne ko lu tax? Mu ne sëñ Babacar Sy mii, loo ko tooñ lu mu tuuti tuuti, martabaam day dal ci sa kaw. Mu ne nag Seydil Hadji Malick martabaam dafa lewet, mën ngaa tooñ Alaaji Malick dara du la ca fekk. Waaye sëñ Babacar boo ko tooñee da ngay alku. Njabootu Seydil Hadji Malick geeg njabootu Cheikhul Khadim gi, njabootu Seydina Limaamu, mag ñi liggéey ci réew mi ba réew mi toll fii mu toll, ku leen di commentaire ci ay saaga wala nga leen di xas ci ay kàddu yu ñaaw te jéggalu woo leen ko, Alaaji Pap, sag mujj du rafet. Am na loo xam ne nag seetaan la. Nañu yónni yàgg te seetaan. Ku mas a saaga kilifa balaa ngay dee da nga ko réccu.
Mu ngoog. Léegi nag réew mi man dama foog ni sabar gu tas la, ndax ñëppay feccandoo fi mu ne. Ku yebu rek seetaan te bàyyi lépp ak yàgg, comme ni nga ko waxee, ndax bawul dara. Ñu jël.